Aïcha, am internet ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen mbokk internet yi. Ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité Kawtef, comme ni ñuy def rek bu ñu gisee Kawtef ñoo di ko. Mbokk internet yi, tey nag dama bëgg ñu waxtaanee ndeysaan ci kaawu Cheikh Touré mi nga xamante ne si ñu ngi naan rey nañ ko, ñii naan dee na, ñii naan deewul, ñii naan dañu ko dagatee te ñu demoon Gana. Dama bëgg ñu wax si tuuti parce que dafa commencé di bari ci réew mi, te aussi dafa am ay témoignages yu nga xamante ne si boo ko dégloo rek dafay xaw a tey xel trop. Mbokk internet yi, déjà daf ci am ay entreprise yoo xamante ne si du ma tudd tur, ay entreprise yoo xamante ne si ci wàllum arnaque la ñuy yëngu. Entreprise yooyu dañ lay contacter ba nga ñëw, ñu ni la pour ñu fay la il faut nga indi sa deux yeneen personnes. Sa deux yeneen personnes yooyu ngay indi, il faut ñu indiwaat ku ci nekk deux personnes, maanaam nga boot genre six personnes ci sa loos wala 10 personnes ci sa loos. Bu ko defee ñu commencé di la ibbil compte, bu ko defee ñu ni dañ la signer contrat, bu ko defee ñu di la fay. Léegi nag bu fekkente ni par exemple yow da nga investir sa benn 3 millions nga dugal ko ci, déjà fekk nax nañ la jusqu'au cou, nga dugg ci benn 3 millions, bu ñu la nee indil ñaar, noo def di nga ne xaaral ma convaincre Fatou wala xaaral ma convaincre Kana ñu dugg ci affaire yi, n'est-ce pas? Loolu nag dafa ndiroog li kii dund, te mën naa ne sax daanaka ñooñu ñoo ne ci ginnaaw li kii dund muy Cheikh mii, parce que xaritam bi njëkk a dem mooy Bamba. Ndeysaan moom ñu ngi koy gis ci image yi, kenn xamul nag mu ngi ci jàmm, kenn xamul nekkuñu ci jàmm, parce que vidéo bi ma gis moom ak benn xaritam ñu ngi taxaw, ñu naan leen bu dee nekku leen ci jàmm yëngal leen seen benn baaraam, te duñu ko yëngal. Maanaam nekkuñu ci jàmm, dafa am ku taxaw ci seen wet di leen menacer pour ñu xam li ñuy wax. Te déjà ñi def vidéo boobu dañoo woo ñooñu noonu nga xamante ne si ñooy chef yi nekk foofu ci Ghana. Biñ leen woowee ñu ni leen ñoom dañu bëgg appel vidéo ak xale yi pour xool leen, xool ndax ñoom ñu ngi ci jàmm. Kooku ne leen dama gis ay foofu ci Sénégal, en français la doon, mun leen dama gis foofu Sénégal ngeen commencé di def ay affiche, waaw seen réseaux sociaux yi ñun ngeen ci commencé di amee di wax. Waa ji moo wax loolu. Xale bi ne ko loolu état bi la, état bi moo génne ay communiqué am, ñun mënuñ ci dara, juste pour xaw a dalal xelam. Ci par la suite la ñu jël appel vidéo bi daal di koy taal, daal di wane ñaari xale yi. Léegi nag ki njëkk a dem mooy Bamba. Moom nee nañu benn xale bu góor moo ñëw, xale bu góor boobu ñoom xam nañ ko, mais nee nañ seen famille nee nañ boobu lañ ko gëj a gis. Sëru Bamba moo wax, nee na xale bu góor bi moo booleeg Bamba ñii pour mu dem defi ay test, te dañ leen di woon su ngeen paree test yi da ngeen di dem football ji Europe. Nee na ñu dem, nee na ñoom xaalis bi ñu leen doon laaj newuñ leen su ngeen ko joxewul dañuy rey Bamba de, nee na waxewuñ ko noonu, dañ leen ni 850 000 yi ngeen di joxe dañ leen si jëndal ay équipement, ci la ñuy fay hôtel bi ñu logé, ci la ñuy def sàngam, ci la ñuy def nangam. Moom loolu la wax. Moom nag li mu bëgg a waxee foofu noonu mooy que ni nag Bamba victime la comme Cheikh, parce que ñu bari dañoo jug di joxoñ baaraamu tuuma Bamba ak famille Bamba. Neexu la weddi quand même, parce que Bamba li mu fa daj yaayam yëg na ko, sëram yëg na ko. Kon tey bi Cheikh di dem mënoon nañ koo bàyyi mu bañ a dem. En plus mag ci Bamba waroon naa dem, moom moo waroon a ànd ak Cheikh ñu dem ba au dernier moment mag ji di magu Bamba ñu ni dafa feebar, moom demul. Ak joueur nawetaan ak signé pro ni mu ko bëggee, defi test ni mu ko bëggee, ñu ni noo kii dafa feebar na toog, kon Cheikh na dem. Kon xam nga dafay xaw a ndiru ko ni ñoom dañoo yëgoon li xew, ñu bañ magam ji dem, moo tax ñu bàyyi kee mu dem. Yaayu Cheikh nag ndeysaan, yal na ko Yàlla may xolum muñ. Déjà moom nee na xale yi ñoo daan ànd muy togg di woo Bamba ñuy añ. Nee na bés ma togg sama ceebu ginaar teg ne sama doom wool Bamba, mu ni ma yaay Bamba dafa voyage fan yi, waxuma la ko woon. Mu ne ko Bamba fu mu dem? Mu ne ko instant yi de macha Allah dañoo dem voyage ci seen coach lañ àndal, ñu dem voyager pour seen affaire football yi test, ñaanal ma yaay ma dem. Yaay ji ne ko maa ngi lay ñaanal yàlla nga dem. Nee na teguñ ci 10 fan yu mat sama doom ñëw ne ma yaay li ma Bamba doon lijjantil sotti na. Ma ne ko ah, mu ni ma wax na ak seen coach bi ba nee na mën naa ñëw. Yaay ji loolu la wax. Nee na bi mu nee ma naa ñëw, nee na paas bi sàngam ak sàngam la, nangami fan la ñuy def ci li nga xamante ne si mooy yoon bi, 5 ba 6 jours la ñuy def ci yoon bi, ci yoonu kii bi la ñuy jàll oto bi et tout. Nee na doom ji sonn lool ci yoon bi. Nee na moom dem na kër yaayi Bamba, te yaayi Bamba nee na meer bi ñëwu fi.
Loolu tamit ay incompréhension la peut-être yu am seen biir wala daw res, je sais pas, mais histoire bi des na leer. Ci noonu moom yaay ji ci jamam nee na bi doomam eggee dégg na ko benn yoon ci téléphone rek, mu ne ko: "Yaay, maa ngi ci jàmm, dalal sa xel, même soo ma déggul mën ngaa woo Bamba, ñun ñu ngi ci jàmm." Nee na moom su jotul doomam Cheikh day woo Bamba, Bamba ne ko: "Mère, ñun ñu ngi ci jàmm." Nee na bu demee kër yaayi Bamba ni ko: "Fan bi fan yëpp dégguma Cheikh, dégguma Bamba." Mu ne ko: "Ñoom ñu ngi ci jàmm, boo demee lekk nañ seen yàpp ba tëdd, dalalal sa xel mi." Nee na ma xëy xëy mu ni ma kar ne ma: "Yaay, nee nañ il faut ma joxe 850 000." Nee na may jaay ci marché Thiaroye bi, aw ma fu ma jaar, aw ma fu ma ko lijjantee. Nee na ma ni man 850 000 yi fu ma koy jëlee? Mais nee na may dugg di génn, di dugg di génn ba am sama 500 000, jox ko papaam ak xaritam bi ñu doon wéttali ci kër gi, ndax moom récemment doomam bu jigéen dafa gaañu ndeysaan, kooku la dese woon muy Cheikh moom. Nee na ñu dem yóbbu xaalis bi, envoyé leen ko ci ab transfert d'argent 500 000. Nee na ñu mu pare, teguñ ci fan, doom ji ne ko Cheikh, moom Cheikh ne ko: "Yaay, il faut nga lijjantiwaat 150 000 yónnee ma, sinon du baax parce que 10 000 moo ci des." Moom tamit newu ko dañ may menacer ba tey, juste daf ne ko rek lii xaalisu pour hôtel bi la, ay dàll la ñuy jëndal ak ay équipement ak yi ñuy lekk. Nee na loolu la ko doom ji wax. Papay xale bu góor bi aussi wax na, nee na moom moo doon yónnee xaalis bi, te nee na doom ji: "Su ma xamoon yow boo demee ba fii da ngay nekk di sonnaat, ñu lay laaj xaalis bu dul jeex, kon doo dem. Mais nag xam na ne dem nga ba pare, frais nga frais transport yi ba pare, xaalis bii nga ci jot a def bëri na, kon il faut ñu continuer rek parce que li des bareetul." Ñoom mère bi nee na deful lu dul xëy xëy ñu ne ko xale bi dafa def choc. Nee na loolu mooy deewu xale bi, xale bi dafa def choc. Nee na loolu lañ ko wax. Nee na bi mu yuuxoo jékki-jékki ñu envoyé ko image boo xamante ne si xale bi daanaka nee na yaram bi dafa daggatoo cër bu ne, ñu ni waaw xale bi daal dee na, xale bi dee na. Nee na moom mu yuuxu yanu ay loxoom dem kër kii nii, kër yaayu Bamba. Biñ ne ko xale bi dafa def choc, ñooñu nee na mel ni ñu ci yëgul dara. Nee na gisul jaaxle seen kanam, gisul dara, mais daal dañoo mel ni ñu ci yëgul dara, ne ko choc maanaam affaire yooyu, demal nga tëdd ba suba nañ ko lijjanti ak yooyu. Nee na au finish lijjanti wuñu dara. Am na nag communiqué bu génn, gars yi ñu ngi naan officiel na wala officielul, est-ce que xale bi dee na wala deewul, est-ce que du IA lañ utiliser pour mën leen a soudoyer, mën leen a gën a kii nii, parce que am na ku tudd Momo aussi ku fa ne, am na ku tudd Bamba ku fa nekk, ñoom ñaar ñëpp fii lañ jóge dem. Léegi Cheikh dem te ñooñu ñoo ko fa gën a yàgg, ñu rey Cheikh. Kon le pourquoi ñu waral loolu, ay hypothèse la, ay hypothèses yoo xamante ne si gars yi ñu ngi koy teg, parce que ñun dañu bëgg en fait affaire bi ndeysaan daal di xaw a leer. Hypothèse yooyu nag, mbokk internet yi, ku ci nekk da nga ciy yëy yàbb rek, ku ci ne ak na nga xamante ne si noonu nga cay xalaatee. Am na ñoo xamante ne si dañoo ni Bamba bi mu demee dañ ne ko il faut sa xarit ñëw, il faut ñeneen ñëw, ñu mën leen a laaj xaalis, ñu mën la garder en vie. Moom ba mu gisee loolu moo tax mu teree ne magam bu mu ñëw. Moo tax mag ji similé feebar, parce que man mag ji gis naa ko muy wax, mooy mag ci Bamba, muy expliquer, mais il était nerveux. Je dis pas que ni nag feebarul woon wala yëg nañ ko, mais nag ay hypothèses yu ñuy teg kese la, te nag li ñu gis la ñuy wax mooy que ni nag dafa xawoon nerveux, n'est-ce pas? Yaayu Bamba aussi déglu nañ explication, déglu nañ explication yaayu Cheikh ak magi Bamba aussi tamit li nga xamante ne si wax na ko. Turu xale bu góor bi fa yóbbu Bamba moom laa fàtte. Léegi am na ñoo xamante ne si jàpp nañ ni que Bamba moo sacrifié Cheikh, moom moo ko wootal ba mu ñëw, mu ñëw ba foofu noonu, Cheikh ñu ne ko indil ñeneen nit, Cheikh bañ, moo tax ñu forcé ko rey ko. Am na ñu ni loolu la ñu xalaat, n'est-ce pas? Am na ñu ni xaalis bi yaa ji yorul woon moo tax ñu rey ko. Hypothèse yi ça va de partout, ku ci nekk yaa ngi joxe li nga xamante ne si mooy sa xalaat. En tout cas lu ci am mooy du néew boo xamante ne si gis nañu ko, du koor boo xamante ne si gis nañu ko maanaam, wala du nit buy dund boo xamante ne si tamit gis nañu ko. Kon mënoon ni nit dee na te gisoo koor, te jamono ji ab intelligence artificielle yi dafa développé tellement que da nga koy confondre ak réalité, n'est-ce pas? Image mën na nekk loolu, n'est-ce pas? Parce que am na ay kii yu bari yu ne woon que corps bi mu ngi ci benn hôpital boo xamante ne si y avait pas de suite, gisuñu ko, dégguñu ko, toppuñu ci. Ñu ngi doon wax naan nag bu fekkente ne am na rapatriement dina am, dinañ jéem a xool corps bi naka lañ koy indee. Mbokkente noti, football neex na, tekki neex na. Boo waxee nag des fois nit ñi naan da nga xaw a yàkkamti. Non, non, du question de yàkkamti, ku mu doon yow di yow, parce que am na ci koo xamante ne si nii histoire bi c'est tellement long, su ma ko doon expliquer fii du ma fi jógee. Loolu dañ ciy ñëw incha Allah beneen yoon. Xale bu jigéen bi aussi dañ koo nax Ci nii lañ ko naxee, te moom mag la woon, te moom ci affaire de voyage, ku ci nekk rek la la intéressé lañ lay wax. Affaire de voyage, da ngay dem Espagne, nga dem nga tukki, nga liggéey lañu ko doon wax. Mu dem ba foofu, ñu ne ko daal ay produits ngay jaay, affaire yooyu noonu. Dinaa ci ñëwaat. Ñii dañuy football. Yaayu Bamba ndey, yaayu Cheikh ndeysaan, nee na dafa mu daan mës a wax doom ji naan ko: "Ay diw, mbaa doo gis gaal nga dugg ci?" Mun ko: "Yaay, man du ma mës a xaddi, dinaa mës a jaar ci yoon bu baax bi ma dem, man du ma jël gaal, yaay, man dañ nga am." Ndeysaan nee na ba lii nii taxaw, bi lii nii taxawee, man ma xam ne kii lii rek la bëgg ci àddunaam, bëgg lu dul football. Ma ni na dem, te Yàlla may na ko ci astun, ma ni na dem. Mu dem, ñu tas yaakaaram moom xale bi, parce que nag bi muy dem ndeysaan jàpp na ni ay test lay defi, te test ku ngay xam nga ni que club yu mag lañ koy wax. Boo defee test fi mu toll nii, mën lañ la jël, bu dee retenir nañ la, dañ lay jël bien sûr, nga commencé signer pro. Boo signer sa contrat pro nag, macha Allah, sa nakar daf dina la dëddu, lu ne di nga ko mën a faj ndeysaan, di nga mën a fajal ku ne lu ne. Loolu moo tax tey jii amaana xale yi nekk di ci acharné mu, mais nag dama bëgg ñu xam ni que wërsëg wu ne, xaw ma xàcc bu ne wërsëgu waay la. Te ñëpp aussi tamit seen wërsëg mënul nekk ci football, déedéet. Ku ci nekk rek da nga war a di làmbaatuwaale. Yaa ngi football di daa làmbaale leen, football di jàngaale, wala ngay football di liggéeyaale, am sa métier pour au cas où. Man jàpp naa ne que loolu ku ko ciy def, suñu borom daf lay jàppale bu baax a baax a baax. Mais ñi nga xamante ni si ñoo jël affaire foot rek, focus ci, focus ci, focus ci ba mu ëpp, pour ñu génn ci, c'est tout un problème, parce que seen yaakaar niñ ko ciy defee moo daal di ëpp. En tout cas, Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Jeunes yi laay waxal, ñi nga xamante ni si football la ñu bëgg, nañu def très attention, nañu def très attention. Daf ci am loo xamante ne si nag adage la fii ci réew mi, ñu ne waaw, ku ñëpp xam foo jëm doo yegg, mais amaana buñ xamoon kii fi mu jëm dinañ ko wàññi. Des fois daf ciy baax nga wax yow li ngay def, fan nga ci jëm, parce que nag du ñàkk am na ñu la ci ëpp xam-xam wala ñu la ci ëpp expérience wala ñu ko mës a dund. Mais Sénégal dañu ñemi nëbbatu, dañu naan waaw, tukki da nga koy làq, tukki da nga koy lii, da ngay dem ba yegg door a tàggoo, da ngay dugg fii, da ngay génn fii. Bu ko defee yow ak sa yaay ngeen di ñot ñoti ci suuf, di wuti ñaan, di def yëf, kenn du ko xam, ba xëy bés yëf yi sotti, nga jël sa bagage nga dem. Kan moo lay conseiller bu boobaa? Kan moo lay wallu? Kan moo la mën a wallu? Même bu fekkente ni waxuma la ngay porte à porte sax di wër di ko wax, mais utal koo xamante ni si leer na ni coach sportif la, nga wax ko. Mais defal sa ay recherche aussi ci club yi nga xamante ne si yow mii foofu nga jëm, jéem leen a jéemal soutirer le max d'information ci ñoom ñi ngay waxal, parce que aussi buñ la woowee naan la ñëwal, parce que dégg naa da ngay def benn kii nii, benn document. Boo defee benn document nga déposer ko ci internet, boo ko déposer 3 jours wala 4 doo ko weesu, ñu woo la ne la sa document retenir nañ ko, sa candidature retenir nañ ko, kon préparé wul. Bu ko defee yow nga jàpp ne que dañu rejeter ñeneen ñi, daal di lay retenir, or que boo demee ñëpp la ñuy retenir, juste date yi nga xamante ne si moom lañ leen di jox pour ñu ñëw moo dul bokk, n'est-ce pas? Léegi bu dee ku ne nag da ngaa nëbbatu ci sa côté, di ngunum ngunum ci sa côté pour lijjanti say mbir, yaakaar ne que nit ñi buñ ko yëgee dañ lay catu, dafay xaw a doy waar. Te bu boobaa pour ñu dimbali la du yomb. Problème bi nag ndeysaan mooy ki la ciy dugal ngay wóolu à l'aveuglette ndeysaan, parce que tey jii amaana Cheikh bi muy dem mu ngi naan Bamba du ma dugal ci musiba, amaana bi muy dem mu ngi naan Bamba mi xam gi ma ko xam du ma dugal ci lu bon. Amaana it Bamba du woon coobareem, parce que tamit bu ñu jëlee paaka teg ko sa put ne la wool Cheikh mu ñëw, di nga ko woo, n'est-ce pas? Mais nag bu fekkente ni magam jee feebarut, dóor nañ doom làq doom vraiment, parce que bu fekkente ni nag moom yëguñu woon ñoom li xew famille Bamba, comme niñ ko waxee, mënoon nañoo bàyyi magu Bamba bi mu dem, ñu ne ah, bu ñu xamoon de seen première doom du dem, ñu jëlaat deuxième doom encore une fois di ko fa joxe. Déedéet, mais dañoo jël kii ne dafa feebar mu toog ak ñoom ni ñu bëggee signer pro. Ah, lii pour nga rater ko du yomb. Lii pour nga ni xaaral ma laisser passer chance bii nii, c'est pas facile de. Ay caaxaan dëgg taxul nga rater ko de. Mais ñu ni daal da nga feebar, toog nga, toog nga, voilà, léegi na kee dem. Loolu tamit xaw na tey xel vraiment. En tout cas yar na Yàlla leeral lépp, fekk ne que xale bi deewul, dañu doon bëgg chantage yaayam dong wala leneen ak leneen. Bu fekkente ni tamit loolu moo neex suñu borom, moo soob suñu borom, génn àdduna, na ci xale yi jël leçon bu baax a baax a baax a baax. Yàlla def si sutura ba mu ñibbisi fii, lu mënti ñibbisi, muy néew muy xale bi, lu ci am rek mooy li neex Yàlla. Yàlla may xolu muñ yaayam, parce que ñàkk na te métti na, yaakaaram tas na, xale bi it yaakaaram tas na, parce que ni ñu ko fa torturer, torture yu métti yooyu noonu vraiment métti na. Gars yi ñu ngi doon amal ab marche di si wax, di si def ay jéego. Xale yi nañu jël leçon.
Waxuñu kenn mu bàyyi football, waxuñu kenn bu mu defi test, mais booy defi test, xoolal bu baax a baax ci li ngay dugg. Xoolal bu baax a baax ci li ngay dugg. Jar na nga dem nga déclarer ji ko, nga xool ndax site yi officiel na ou pas. Site yi officiel yëpp ñu reconnaître leen. Je pense pas que ni dina nécessité ñu lay voyager loo Sénégal ba Ghana, di la jaarale ci yoon yu métti yooyu noonu. Est-ce que fii amul ay centre de foot wala ay école de foot yoo xamante ne si ni ñoom mën nañ fee ñëw def seen phase test, jël ña leen neex daal di yóbbu? Loolu gën a simple, est-ce que, n'est-ce pas? Mais des fois dafa bëri ay affaire de arnaque yoo xamante ne si ci réew mi, te Sénégal ñi fii ndax dafa bëri tellement parce que dañu bëgg voyager. Ñoom jàpp nañ ne que bu ñu génn réew mi duñu dund. Mais nag ma wax leen, Sénégal bokk na ci pays yi tane ci Afrique de l'Ouest ak ci Afrique. Booy génn Sénégal di génn réew mi, na fekk ni par exemple Europe nga jëm wala feneen ak feneen nga jëm. Mais génn Sénégal di dugg ci yenn dëkk dëkkaat yi, day mel ni yaa ngi waat Sénégal wala yaa ngi fu yées Sénégal. Sous-estime ma yeneen pays yi, mais nag ku ci nekk xam nga ni que Sénégal am na potentiel boo xamante ne si tane na ko yeneen pays yi. Kon nañu bàyyi xel lool bu baax a baax. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel Kër Bassine. Cheikh Fall, ziar naa ko bu wér a wér. Ndiémé Sène, maa ngi koy ziar, yow tamit da ngaa baax ma chérie, kenn du yow. Ayta loolu ma chérie, maa ngi lay ziar. Aminata Simbaw, maa ngi koy ziar. Xaritu Kana Mariam, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Fatou Mbaye depuis Gambia people, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom aussi ziar naa la bu baax a baax. Yéli Fall moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Ay ca di ziar bu baax a baax Kanasatu ak Debo, ñoom ñoo nekkoon ci technique bi. Di nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.